Ngi nekk président Ligue sénégalaise contre le tabac, en même temps man maay président de l'Observatoire contre le commerce illicite des produits du tabac. Journée bi nag tey, li tax ñu koy célébrer mooy que année bu nekk OMS dafay génne benn thème pour ñu ci xeex bi ñuy xeex cigarette. Ren nag thème bi mu génne mooy cigarette contre pon ak feebaru xëtër, parce que ñoom dañoo xam ni que feebaru xëtër dafa am relation ak tuxkat. Tuxkat yi souvent fi ñuy gën a amee problème mooy si seen dënn. Tey nag cigarette dafa nekk loo xam ni nit ñi dañ ci war a taxaw ñu seetlu ko. Seetlu bi mooy dañu seet ni que àddina bi yëpp, année bu nekk, at bu nekk, cigarette dana rey 7 millions de personnes ci àddina bi yëpp. Ci 7 millions yooyu am na 900 millions yoo xam ne ñoom tuxuñu, cigarette daf leen di rey. Mu nekk loo xam ni vraiment dafa grave, surtout pour suñu dëkk yi nga xam ni amuñu moyen. Ñàkk moyen moo war a tax nit ñi war a gën a moytu cigarette, parce que feebar yi nga xam ne cigarette daf koy joxe, ñun amuñu moyen yu ko faj, gouvernement yi amuñu moyen yu ko faj. Moo tax suñu combat bi ñu ngi ko gën a teg ci xale yi. Xale yi dañuy gën a aar. Moo tax ñun suñu liggéey yëpp ci dañuy dem ci école yi, parce que ñëpp xam nañ ni que ñiy tox tey, toxkat yi nekk fi tey, ñi ngi jàngee tox ci école yi à partir de la sixième. Donc bu ñu fekkee ne fexe nañu ba xale yi ñu préserver leen bañ a laal cigarette, on aura gagné un grand combat. Parce que bu ñu ko defee, boo ëllëgee génération bi ñëw ëllëg day nekk génération boo xam ne dafay feebar, te ñooñu suñu ay doom lañ, dañuy nekk suñu ay sët. Moo tax combat bi ñëpp la interpellé. Ñu am mu am beneen aspect boo xam ne tey jii ñun dañ ci taxaw, mooy le commerce illicite. Xam nga tey jii commerce illicite, àddina bi am na loo xam ne 6 milliards de cigarettes yoo xam ni industrie dafay produire chaque année. Mais les 10 % de ces 6 milliards de cigarettes dafay dugg ci contrebande, ci contrefaçon ak ci commerce illicite. Loolu mu nekk loo xam ne dafay nasaxal suñu ay économie réew, dafay yokk facilité pour nit ñi accès ci tabac, dafay tax ba industrie di gën a jaayee cigarette bi prix yoo xam ne prix yu wàcc la. Te ñun loolu waruñu, dañ ci war taxaw pour que loolu vraiment mu bañ a am. Parce que tey yow soo bëggee jënd paquetu keesu cigarette, fa ngay dem? Yaa ngi dem ci boutique bi. Mais tey soo bëggoon a jënd yow conteneur cigarette, fooy dem? Ci industrie bi, ci usine yi koy jënd. Ça veut dire que ñoom tey bu amee contrebande, bu amee contrefaçon, bu amee commerce illicite, ñëw na. Donc loolu état yi dañ ci gën a war a taxaw. Loolu daal mu nekk loo xam ni vraiment ñi ngi ñaan ñëpp ñu taxaw, ñaan état, surtout na état yi ñoo war a jël seen ay responsabilités par rapport.
Lan mooy sa message si jeunes yi ak par rapport ñuy tux cigarette?
Waaw, xale yi non seulement ñoom dañu war a xam ni que cigarette amul njëriñ, dafa leen di dugal ci guta, dafa leen di dugal, c'est un piège boo xam ne buñ ci xasee ba laal, pour ñu gën ci daje. Ba noppi nag am na lu gën a garaaw loo xam ne mi ngi xew ci dëkk bi, muy la chicha. Mais xam nga ne yow ñoom war nañu xam ne que saa yu ñu toogee tox ba doyal ci chicha, mën nañu considérer ni que ñoom tox nañu ñaari paquet cigarette, ñaar. Te li ci gën a garaaw du loolu, li ci gën a garaaw mooy 10 nit ñooy toog di toxandoo, ay xale, mais benn pipe lañuy utiliser, benn pipe. Yow da ngay tox, jox kii mu tox, jox kii mu tox, jox. Te su fekkee ni kii njëkk a tox dafa amee feebar buy wàllee, mën na nekk tuberculose wala mën na nekk hépatite wala leneen, mais ñoom ñëpp dañ koy am parce que dañ koy paasante. Loolu nag ñu ngi ciy interpeller les parents, les familles, les états, ñu jug ci taxaw ci pour que loolu ñu jëlee ko fi. Waaw, parce que bu ñu ko deful, boo lëgee daañu fi am situation yoo xam ne duñ ko mën a gérer. Vraiment loolu daal mooy suma message boo xam ne doon naa ko